أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Yaakaar naa ni ñi tàmm ñëw ci màggalu Touba yàgg nañoo gis décor bi nga xamante ni moo nekk sama ginnaaw, mu di baas bi nga xam ne moom la ñuy fi def année bu jot ngir Hizbut Tarqiyyah di fi def exposition bi nga xamante ni moom la ñuy jagleel dund ko Serigne Touba, waaye itam lu jëm ci taarixu yoonu murit. Ba tax na xam ngeen ni jamono ji nag murit yëpp yi nga xam ne ñu ngi nekkee ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew ñu ngi waaj jëm ci li nga xam ne moom moo di 18 fan ci weeru safar. Ba tax na fii nga xam ne ni moom moo di pencum jumaa yi Touba, ngeen gis ko éclairage bi macha Allah lépp leer nañ ñi, murit yi di circuler ni mu leen neexee, ngeen gis oto yi ak embouteillage bi. Yaakaar naa ni dina am seen xel ci lu mu dem que ni daanaka ñu ngi ci biir màggalu Touba, murit yi ñu ngi yëg bu baax a baax a baax li nga xam ne moom moo di màggal gi waaxu jëm ca. Ñenn ci gan ñi tam ñi ngi tàmbali di wàcc ci oto yi. Bu ngeen gisee embouteillage bi nga xam ne daanaka bu màggal gi tut rarement fii day xaw a wéet jamono ji ñu toll nii di jamono yi julli gee. Kon xam naa ne duñ def dul rek doxantu ci fi nga xam ne moom moo di esplanade jumaa ji, xool taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu fiy dajeel, yéen yëg-yëg la ñu am jamono ji nga xam ne ñi ngi jub màggalu Touba ak nan la ñu waaj fas yéenee waajal li nga xam ne moom moo di bis bi. Ci kanam tuuti ñu ànd ci ak yéen ci ambiance boobu daal dellusiwaat.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بقول الرسول المصطفى رتبا صلى عليه كل ساعات من المناقب ما لا ينتهي قلم ولا لسان بقات أو حكايات. من التفاخر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الريادات. إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات الغرور مع سخاوات.
Tur bi naka la?
Abdou Niang.
Sëñ Abdou, ndax yaa ngi waajal màggal gi jamono ji?
Maa ngi koy waajal bu baax. Jóge naa fu sori ngir ñëw fii pour màggal gi rek.
Fan nga jóge?
Maa ngi jógee ba Italie. Waaw.
Année bu jot da ngay ñëw si yow màggal si ak sa njaboot?
Man année bu jot damay màggal fii ak sama njaboot. Man maa ngi dëkkee fii ci Touba Daaru Minam. Waaw.
Naka waajtaayu foofu ca Italie ak murid ya fa nekk, ndax am na jamono yoo xam ne nii mas nga faa fekkee màggal ak ñoom naka lañ ko doon waajalee?
Waaw, fi fekke naa fi màggal, même màggal bii jàll sax Yàlla def na foofu laa ko defee woon. Mais dañ koy waajal bu baax a baax, dañ koy màggal bu baax. Man maa ngi ko doon màggalee Touba Milano. Waaw.
Ak murit yeeg jamono ji nga xam ne daanaka ay 15 fan wala moo des ci màggal gi, naka nga gisee dëkk bi? Est-ce que jàpp nga ni ñu ngi sentir màggal gi bu baax a baax?
Waaw, jàpp naa ne nag màggal gi moom ñu ngi ko sentir bu baax a baax a baax par rapport ak ku fi dëkk ku nekk xam nga ne moom dëkk moom changé na bu baax a baax. Fii ne ñu ngi ko sentir bu baax a baax wax dëgg Yàlla.
Ndigal li sëñ Touba joxe woon nag li tal dale si ginaar ba si gileem, yow ban nga si tànn?
Man de ganaar ba ci gileem moom man daal maa ngi tàmbalee ci nag jëm suuf. Waaw, nag daal laa tàmbalee jëm suuf. Xëy na gileem moom amu ko fa kàttanam, waaye nag am naa yéene ji.
Lan ngay ñaanal murid yi?
Yokk ba yëg ko rek, te tawfeex ak taysiir. Waaw.
Ok, jërëjëf.
Fas naa yéene daal képp ku ñëw sama borom faj say aajo, lépp loo xam ne moo doon sa gàllankoor ko sa borom teggil la ko. Képp koo xam ne ki yéene woon te ñëwutam sa borom defal la yoola ku teewee si. Dafa ni ja sa saafara jàngoro xol yi ak jàngoro li nga xam ne moom la ñuy wax naan crise sa borom dàqal ñu ko, may ñu xolob muñ. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Soy bu Dia.
Sëñ Soy bu, yow ci Touba nga nekk?
Waaw, Touba laa nekk, waaw, fi laa dëkk.
Jamono ji ne waajtaayu màggal gi nu muy demee?
Waaw, waajtaay gi de moom fas yéene teral gani sëñ Touba rek, koy santati. Waaw, bu baax a baax. Waaw, danañ fas yéene daal lépp luñ mën ci bis bi ak luñ mën dinañ ko jéem def ko ci. Ngir Sëriñ Touba li ñu defal dafa rëy trop ba nga xam ne amuñu fayam. Waaw, dañuy fas yéene di ko santati rek ci ganam bi.
Yow noo daan faralee di màggalee yow?
Waaw, ñun daan nañ faral di màggal màgg jëf yëfi taalibe rek. Ñi gan ñi nga xam ne dañuy jóge fu soree sori, am yéene ak mbëggeel ak cofeel ci Sëriñ Touba goo xam ne maanaam sori na lool ci ñoom. Waaw, danañ leen teeru, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba, danañ leen teeru, defal leen loo nga xam ne maanaam mooy jëfi murid daal, te jëfi murid ku nekk xam na ko. Waaw, mooy berne ak bëggale ak jàmb. Xam ne Touba li fi nekk ci ay xéwal yëpp, maanaam lépp lu sëriñ bëgg daal danañ leen ko defal. Waaw.
Yow en tant que jeune jamono ji, yaakaar naa ndigal loolu, est-ce que yaa ngi ci li commencé ci ginaar ba ci gileem, yow boo ciy tànn wala yow da ngay taamu liggéey bi?
Non, lépp maa ngi ci lépp, danaa taamu liggéey bi, danaa def ay berne.
Yow xam naa gileem ngay defal.
Non, gileem kay moom lu ko raw sax bëgg naa ko moom. Waaw, damay tëb gileem moom, lu ko raw bëgg naa ko ci màggal.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo ne nekk bitim réew ak yooyu war a ñëw màggal si, bu ñëwee nu ñu war a def?
Waaw, bu ñëwee ñu xam ne fii moom Touba la rek, képp ku fi nekk tamit nga xam ne maanaam ñi fi nekk gënuñu laa bokk ci màggal gi. Waaw, lépp lu nit di def fii, kii ñëw war na ko fi mën a def, ndax lépp Sëriñ Touba, Sëriñ Touba ñëpp ko bokk. Waaw, képp ku fi ñëw tamit nga xam ne yaa ngi fekk rek, na nga yemale seen bopp, xam ne fii Sëriñ Touba, Sëriñ Touba ñëpp la. Waaw, maanaam ki nga fi fekk rek nekkul kooku moo la war a ganale. Même yow mi ñëw tamit war nga am sa possibilité mën a indi ay berne yoo xam ne da nga koy indi si fii, ndax màggal gi moom màggal ñëpp la. Ku nekk li ñu ciy def sa bopp nga koy defal, mais sëñ bi moom jàll na bu yàgg. Waaw, ku fi liggéey tamit li nga fi liggéey sa bopp rek ngay defal. Waaw, kon ñiy ñëw ak ñi ngi fi fekk ñëpp a yam ci Sëriñ Touba.
Jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal màggalu jàmm.
Touba li abdil murid sadiqin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati.
Baye Serigne, Touba nga dëkk?
Waaw, maa ngi dëkk Touba nag.
Ndax jamono ji yaa ngi yëg ne màggal gi mi ngi ñëw, ay fan yu néew ci des?
Wax dëgg Yàlla moom, depuis weer yi feeñ ba léegi moom maa ngi yëg ne moom màggal gi moom ci sunu baax, ndax gan ñaa ngi ñëw, ñu ngi gën a defaraat dëkk bi, parce que démb rek lañ commencé waat, sëñ bi wax joxe ndigal pour ñu bale bale bi dëkk bi. Tàmbal nañ ko bale démb ak léegi, xam naa bu subaa mën naa mu jeex, yaakaar naa daal. Waaw, wax dëgg Yàlla gan ñi daal ñu ngi tàmbalee ñëw, ñi jaay si ñi ngi ñëw, ñi nga xam ne fi lañ dëkk nekk bari feneen tam ñi ngi ñëw pour defaraat, pour mën a teeru gan ñooñu daal. Waaw, maa ngi
Souvent dañuy wax ne waa ñu nekk dëkk Touba surtout dañoo bëgg gan. Est-ce que yow sentir nga mbégte bi nga gisee dëkk bi xaw a xumb nii, gan yi di ñëw?
Loolu moom ñëpp moom, loolu moom bëgg gan gi moom fi la fekk baax moom, parce que chaque jour da ngay gis koo xam ne sax day nekk ci mbedd mi, maanaam bëgg, da ngay gis ku ko xam da koy bëgg a jël pour yóbbu kër mu dalal ko, nga xam ne bu déwénee day bëgg mu andiwaat ñeneen ak ñeneen. Loolu moom chaque jour moom da ngay gis moom nit ñi niñ ci xëree ëpp na daal, ndax da ngay gis koo xam ne ne ci am ñoo xam ne dañuy dikk duñu xam kenn, ñu dikk fekk koo xam ne dafa nekk ci mbedd mi wala nangam, ñu jël la yóbbu la sa kër, dalal la, teral la, ba léegi bu déwénee boo dikk da ngeen indiwaat ñeneen. Loolu moom chaque jour da nga fay gis moom, wax dëgg Yàlla bari na fi trop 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 sax moom. Bari na fi trop.
Heure bi ndax yow da ngaa dëkk si booru jumaa ji wala da nga doon ñëw pour yëg si ambiance bi?
Damaa dëkk ci wetu jumaa ji, fu ma dëkk nag ci koñ armée lu mujj, foofu laa dëkk, côté sëñ Cheikh Moussa Abdou Khadir, foofu laa dëkk.
Waajtaay bi nu mu demee ci côté koom mi, ndax sëñ baa ngi ci def xéewal ak?
Ah, wax dëgg Yàlla moom mi ngi def xéewal moom, ndax moom sëñ moom loo ko defar rek moom bu dee da ngay def lu ko man, ndax nee na li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, maam nawul ginaar xeebul gileem, ndax maam boo chaque jour da ngay def ma da ngay mën ren nga mën ginaar, déwén mën naa nga am xar, bu dee nga am gileem wala nga nag, loo ci def rek sëñ bi lay fayal boppam daal. Lépp lu ci waay def daal ci yéeneem te fas saf mu dëgg ci moom, bu dee day def lu ko ëpp moom bu soobee Sëñ Tuubaa.
Nan ngay ñaanal murid yi?
Ah, murid yi moom ñëpp maam comme ni ñu teer ñu teeru gan ñi itam buñ dikkee comme ni sëñ wax rek, maam ñu sell ñëw li tey maam buñ màggasee tamit li may ñaax gan ñi, maam du dikk rek sañ sa ba normal toog, da ngay jëfal sëñ bi loo xam ne ba liggéey dina la ko mën a fay. Boo dikkee góorgóorlu, boo gisee lu takk nga setal, te gis nga popeel yi bari na fii lool, ku naan sa mbuus ndox def ci popeel yi, boo amee lu takk defal ci popeel yi. Boo dikkee daal moom fexeel waa moom jël fi loo xam ne nii baagee dina la leer na lii maam yaa ko jëfoon, buñ la koy fay sëñ fay la ko boppam. Te boo dikkee bañ a mel ne ndax am na ñoo xam ne dañuy dikk ñii gàmm ak ñi raas dem bokkuñ, am na ñoo xam ne buñ dikkee ñu ngi wut luñ am, am na ñoo xam ne buñ dikkee ñu ngi defar pour sëñ bi. Moom daal lu fa ñàkk daal moom ñaa koy jariñoo sa bopp. Sëñ bi am na lu mu am ba pare, ñun nag ñoo ci des, nañ góorgóorlu teral gan ñi, teeru gan ñi, def leen loo xam ne bu déwénee ku dikk da ngay sawar a ñëwaat.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay ñaanal màggalu jàmm.
Touba li abdil murid sadiqin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati.
Tey delloo nuyoo bi.
Tur bi naka la?
Cheikh Mbacke Diop.
Sëñ Cheikh Mbacke, jamono ji xam naa ne yaa ngi yëg ne màggal Touba mi ngi jublu si, ban sentiment nga am en tant que murit?
Alhamdulilahi rabbil alamina, ñi ngi sant sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba bu baax, di sant sëñ Fallou Mbacke fii buntu këram bi nga xam ne fi ngeen ñu fekk. Li nga ma laaj ci li nga xam ne sentiment bi nga xam ne am naa ko ci màggalu Touba gi, sant Yàlla bu baax, di sant Kilifa yi nga xam ne Yàlla boole nag ñoom ñu bokk sëñ Touba, ñuy suñuy jëwriñ. Ah, dëkk bi moom ku ne xam na ne bu màggal gi teroo moom jàpp nañ ne boo jógee ci da nga xam ne boo génnee da nga xam ne màggal gi tàmbali na. Ah, sëñ Touba nag moom moo liggéey loolu. Ba mu ko liggéey suñu borom tabaaraka taala fay na ko lu raw la mu liggéey. Ndax ku ne xam na ne sëñ Touba bi muy ñaan bés bi ak ba muy xamal ne bés bi sa borom Yàlla may na ko la mu doon wuti, wuute na ak léegi. Boo xoolee léegi nii da nga xam ne dëkk bi ci boppam dox na bu baax a baax, sa borom Yàlla andi na fi xéewal yu dul jeex, waaw.
Léegi jamono ji bernde yi ak xéewal yi nga xam ne murid yaa ngi koy waajal, yow ci fan nga ci toll?
Loolu moom sa borom Yàlla dogal na, defe naa ne bu ñu bàyyi xel dañ naan ba mu tàmbalee yàgg na. Ndax bernde ci biir kër sëñ Touba moom ku ne xam na ne képp ko jóg ñëw fii Touba, bernde yi moom fi nga koy bàyyi. La ci nekkit mooy weer wi nga xam ne moom day safar bu teroo, benn fanu safar bi bu teroo rek ci la lépp di tàmbali. Ndax ñi nga xam ne Yàlla dogal nag ñu nekk ci dëkk bi di kilifa yi, kenn ku ci ne alxuraan ji dañ koy tàmbali. Bernde yi moom saa soo xëyee ba may wax yow nii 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 kër sëñ Touba ga tey boo fi ñëwee da nga yaakaar ne tey mooy màggal gi. Ci teraanga joo xam ne ñëw na lii ci dongoy taalibe yi ñoo ko fendi, lii ci isbu yi ñoo ko fendi, kilifa diine it ñi ngi ñëw, kilifa aada it ñi ngi ñëw di seet si, di andi seen i ziar ak seen i ndokkeel sëñ bi. Waaw, bernde moom ba weeru teroo rek du musu fee jóg sax, waaye da cee raw ci weer wi.
Lan ngay wax ñi nga xam ne dañoo jóge ci yeneen dëkk fas yéene ñëw Touba, yan orma lañ war a sàmmonteeg dëkk bu sell bi?
Waaw, loolu moom bu ñu sañoon ñi ngi dolli suñ mbokk taalibe ak suñ mbokk julli yi nga xam ne ñi ngi ñëw ci dëkk bi, di nga xam ne di su seet di siyaare si. Ah, suñu sañoon képp koo xam ne jóg nga di ñëw Touba, na nga xam ne sëñ Touba ngay fekk si. La ca nekk moo di booy ñëw nga bàyyi xel dëkk bi nga jëm si, xam ne kat lañ fa daan tere naka jekk ba tey loolal mooy continuer di dem. Ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg muy sëñ Sidi Moxtaar, di xalifa général kullu murit, di seen yaakaaru tey ak ëllëg, di yoon nekk di yoon di sagub yoon wi, di ko ñaanal Yàlla mu wér fi ak njabootu sëñ Fallou gi yëpp ak njabootu sëñ Touba gi yëpp. Ah, li mu bëggoon loola nga xam ne ay waajuram ak magam ji fi jógee fekk na fi loola, loola mooy wéy, te loolu mi ngi koy dollee wéyal, di xam ne képp koo xam ne da ngaa jóg jëm si Touba, lépp luñ fi tere noonu nañ ko daan tere ci lay la waalo gën a aay. Waaw, buñ sañoon it képp ku fi dugg fi da nga fi dugg ci wàllu taalibe, sàkku fa la nga bëgg dem ci wàllu taalibe, waaw.
Naka nga gisee édition 2013 bi ñu nar a jublu si, nga yaakaar ne du bokk ci màggal yi dàq ci màggal yi?
Waaw, loolu moom sëñ Touba noonu la mbiram mel. Maanaam li nga duggoon daaw 2012, boo ci jógee ci mbirum sëñ Touba, boo ci jógee jëm 2013, da ngay jàpp ne 2013 la nga weesu woon day la nga jub mooy raw la nga weesu woon. Sëñ Touba mbiram noonu la mel, maanaam léppam day dox kanam, du dellu gannaaw. Fi ñu toll nii boo xoolee at mañ sosee màggal gi, boo tool boo reyee ñaari ganaar doo ko jeexal. Tey ji ay junniy junniy ganaar la ñuy rey, ay junniy junniy nag, ay junniy junniy xar. Li ma la ci xamal sax mooy maanaam nag ak ganaar ak xar ak gileem am nañ problème. Ndax problème bi ñu am mooy maanaam ñoom saa bu ñu jugee màggal, te loolu it problème ba ñu am dañ ko sant Yàlla. Ndax fi ñu toll nii ni ngay ameem xar mu juddu daal di ñaan Yàlla, Yàlla na tombeek tabaski, bu dul tabaski Yàlla nay màggal. Baram xam-xam yi xam nañ ne loolu am na, te loolu it moo jëm ci jur gi. Fi ñu toll jur goo mën a am bu sañoon bésu màggal Tuuba la lay wujj suñu borom. Ndax lañ ca nekk mbégte la moo xam ne sëñ Tuuba dong moo xam la ca nekk. Ñun wàllu xéewal moom da waxuma la xéewalu àdduna yi, xéewalu gi ñuy toog nii, mais xéewalu poos sax Sénégal yëpp xam nañ ne bu màggal Tuuba teroo ci lay gën a jàppandi. Te loolu yéen ñi nga xam ne yéen faral di dox ak laaj xam ngeen loolu. Waaw, loolu sëñ Tuuba moo ko def.
Gis naa nga insisté bu baax ci benn yoo xam naa Jóob nga sant, ñu ngi lay ñaanal màggalu jàmm.
Waaw, jërëjëf jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kenn du leen ko nettali, weddi gis bokk ci yéen a gisal seen bopp ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy dëkk fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ni nga xam ne noonu la ñuy waajalee màggalu Touba ak mbégte ak xol bu féex, waaye itam ak yàkkamti gan ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci dëkk bi doon ay millions ngi doomu aadama, ñu yàkkamti leen dalal ba nga xamante ne ni xam ngeen ni liggéeyal Serigne Touba rek moom moo mel noonu. Mbirum Serigne Touba Amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Édition 2013 bi itam dina firndeel lu ni mel ci ay coppite, ci ay yeesal yu nga xamante ne nii daañu ko ci fas yéene def. Xalifa général kullu murid, gis ngeen ci wax ji nga xam ne wax na ko, fas yéene yeesal li nga xam ne moom di jumaa yi Touba, yokk ko mu nekk juróom-ñaari soroor, moom itam mu nekk juróom-ñaareelu xalifa bu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gis ngeen itam impression yi nga xam ne nit ñi joxe nañu ko di waaj jëm ci li nga xam ne moom moo 18 safar, di 18 fan ci weeri safar. Gis ngeen travaux yi nga xam ne moom moo am ci fi nga xam ne moo di pencum jumaa yi Touba, exposition bi nga xam ne wax naa leen ko sànq, exposition la bu nga xamante ne ni bu am solo la. Xam naa ne jombul ne bis yi di ñëw daañu ko ubbi, ñu daal leen jëlal li nga xamante ni moom moo nekk ci biir exposition bi. Exposition bi nag ñu bëri ci askan Touba bu guddi jotee du ñu am fenn soxla fu dul ñëw ci exposition bi, visiter, xool li nga xamante ni ci xam-xam moom la ñu fi exposé. Waaye itam xam ngeen exposition bi nga xamante ni moo nekk suñu ginnaaw bokk na ci yi nga xam ne njiitu réew bu Sénégal dina ñëw visiter ko, wala boog baaxoo nañu daan gis njiitu réew bu Sénégal daan ñëw di ko visiter, te ñi nga xam ne ñoom ñoo di comité d'organisation bi ak waa Hizbut Tarqiyyah daal di ko fi def. Gis ngeen itam yeneen coppite yi nga xam ne am na ci pencum jumaa ji ak ci biir jumaay Touba. Kon seen émission bi di Zone 28 ci waajtaayu màggal Touba fii la yem ak yéen ba beneen yoon. Lu gën a jëm si ci màggal gi itam, lépp lu nga xamante ni ruuse na fi ne ay coppite ci ay impression yi nga xamante ni nit ñi am nañu ko fii ci di cofeel ak mbëggeel ci Serigne Touba, daañ leen ko jox ci seen li ngeen taamu di web TV bi di alazhartouba.com. Leen gërëm bu baax, waaye duñ dañ di gërëmal waaye xarala waraay xarala yi nga xamante ni ñoom la ñu àndaloon ci suba ba léegi. Bokk na ca ñooñee Serigne Mbacke Fall, Serigne Soy bu Mbacke Maar. Leen jox dig daje beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو